Suñu bëggee Yonent bi, Baay Mustafa yaa ko waral. Suñu bëggee Seexu Tijaan, Baay Mustafa yaa ko waral. Baay, suñu bëggee Yonent bi, Baay Mustafa moo ko waral. Suñu bëggee Seexu Tijaan, Baay Mustafa yaa ko waral. Suñu xamee Yonent bi, Baay Mustafa moo ko waral. Suñu xamee Seexu Tijaan, Baay Mustafa moo ko waral. Baay woote nga wuyu na Ñas Kumba Abdallah, Baay Barahama, Baay Maulana. Baay woote nga wuyu na Ñas Kumba Abdallah, Baay Barahama, Baay Maulana. Digle nga def na, tere nga bàyyi na, Baay Barahama, Baay Maulana. Baay digle nga def na, tere nga bàyyi na, Baay Barahama, Baay Maulana. Man mi sa jaam la, su ma juumee baal ma, Baay Barahama, Baay Maulana.
Mawlana Cheikh Ibrahim toujours daf daan jàngale loolu. Alaaji Ousseynou mu ne lu baay def, keroog maa ngi ko doon waxtaan ak Al Amin. Alaaji Ousseynou mu ne lu baay def, mu ne defal, maanaam su amee faas defal faas, su amee sikkim defal sikkim, su toogee ba ci yàgg mu xool ci jaww ji, yow it defal noonu.
Même soo xamut lu xew, yow del def rek. Bés dana ñëw, Alaaji Ousseynou mu ne nga dajeek aaya bi wala xaddis bi, parce que moom du génn foofu. Waaw, ah, allahu akbar. Waaw, mu ne bés dana ñëw rek nga dajeek xaddis bi mbaa nga dajeek aaya alxuraan bi wax li Mawlana Cheikh Ibrahim def. Mu ne bàyyi du génn foofu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon ak ay waajuram. Moo tax soo amee sa ndey ak sa baay, rawatina nag ñu commencé di dem mag, gaawantul, gaawantul nekk seen mindaan, parce que yaa yow it di nga àgg ci màgget, yow it di nga soxla doom bu la yore. Su fekkee leble woo ko woon, fuñ la koy fayee? Fuñ la koy fayee? Moo tax loo def sa bopp nga ko defal, defaloo ko papa yi, defaloo ko yaay yi, mais sa bopp nga lebal, nga lebal, nga lebal loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut nelaw tamit guddi gi yëpp, maanaam 20 heures la guddi commencé, 20 heures, 21 heures, 21 heures ba 6 heures du matin yonentu daaw ko nelaw. Kon yow lu tax nga koy nelaw? Lu tax ngay nelaw heure boobu yëpp ba mu jeex? Tubaab yi wax ne nit dafa war a travailler 8 heures de temps, noppalu, nelaw 8 heures de temps, liggéey 8 heures de temps, muy 8 fois 3 24. Mu ne ñoom 24 heures yi noonu lañ ko séddalee. Yonentu waxut loolu. Kon ñoom bu ñu leen toppandoo, buñ topp li ñu wax, 8 heures de temps de travail, nga xëy 8 heures ba midi muy 4 heures, après nga xëy 15 heures ba 18 heures muy 3 heures, 5 plus 3 mu jox 8, mu ñu ne loolu la nit war a liggéey. Après nga nelaw 8 heures de temps, mu ne après nga war a noppalu 8 heures de temps, toog vie associative yeeg yooyu yëpp nga dugal ko ci, mu daal di mot 24 heures. Bàyyi mu ne déedéet, bàyyi mu ne Yàlla mu ngi lay jox sa dimension ci ñaata heure ngay nelaw par guddi. Am na ñoo xam ne 8 heures de temps la ñuy nelaw, ñooñu suñ amul dara ci àdduna bi ñoo ko teg seen bopp, ñoo ko teg seen bopp. Su fekkee 7 heures de temps ngay nelaw, amoo dara ci àddina bi, yaa ko teg sa bopp. Góor dëgg, li ñuy wax góor muy homme, nga xam ne un petit H lañ koy bindee, mu war di yokk, di yokk, di yokk ba nga agsi ci homme avec un grand H. Soo ko bëggee fokk ngay nelaw moins de 3 heures de temps, 3 heures de temps, 2 heures de temps, loolu nga war di nelaw par bés. Ci ngay bokk ci leader yi, ci ngay bokk ci ñi jiite àddina bi, te par force da nga ciy bokk, par force. Su say nelaw tuutee rek nga bokk foofu. Soo bëggee su gaa yi rendee nga rendi, su gaa yi dawalee oto nga dawal, su gaa yi sampee kër nga samp kër, suñ yóbbee seen papa yeeg seen yaay yi màkk nga yóbbu, suñ fayalee seen doom yi école nga fay, suñ jëndee ordonnance nga jënd ordonnance, suñ daggee buumu gàcce yi nga dagg buumu gàcce yi, suñ solee jesneer nga sol ko, suñ tukkee dem nga tukki, suñ amee visa nga am visa. Commencé di nelaw 3 heures de temps par bés. Soo koy def 2 ans, 3 ans rek nga daal di gis li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Te moom wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, lu mu wax rek loolu la. Commencé timit bàyyi lekk gu bari gi, commencé rek wàññi sa lekk nga xool, commencé ko rek. Fexeel biir bi am ñetti partie, bii ndox la, bii ngelaw la, bii ñam la. Ñam bi bul nangu mukk mu jël place ndox bi ak place ngelaw li. Commencé nga xool, un tiers fii, un tiers fii, un tiers fii, muy 3 sur 3, comme ni ko yonent bi diglee sallallahu alayhi wa sallam. Nga commencé nga xool, da ngay jékki-jékki rek loo waxati nit ñi ne est-ce que su nit ñi toogee ak yow duñ bëgg a jóg, da ngay am xorom. Te góor xorom daf cee baax, comme Xaadimu Salaam ni ma amee xorom. Xorom mooy ngay wax muy neex nit ñi, ngay wax muy dugg ci seen nopp yi di dem ci seen biir xol yi, ngay wax duñ bëgg nga taxaw. Waaye wax ñu ne zappel dindil ma lii, waaw, wala nga romb ñu ne chim, wala nga dugg ci biir kër gi nit ñi dugg seen biir néeg yi tëju. Loolu ñàkk xorom moo koy def. Su fekkee nag da ngay lekk ba doo mën a am foo naanee, doo mën a noyyi, loolu daf koy def, dafay dindi xorom. Moom la ñuy wax charisme.
Moom la ñuy wax charisme. Moom la bàyyi di tagg yonent bi ba ci yàgg naan ko jamaxta wujudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatin wa jamala. Jamala ko unsun haybatun wa muhabbatun fa anta atamal mursalina kamala.
وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا.
bahjatan Mu ne yonent bi dafa rafetoon ba pare ànd ak màggaay. Loolu mooy charisme. Loolu mooy charisme, maanaam taar boo xam ne dafa taaru ba pare ànd ak màggaay. Waaw, moom la ñuy wax élégance. Bokkut ak beauté. Beauté mooy taar, élégance mooy nga am daraja, mooy taar bi raxaale màggaay, amaale wegeel, amaale respect, amaale nit ñi di la estimer. Noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meloon. Bàyyi mu ne soo ko gisee da nga koy ragal di karkar yi lox, mais soo toogeek moom gis ne moo gën a lewet ci mbooleem góor ñi. Bàyyi noonu la meloon, jakk faas rafet kaala, soo ko gisee da ngay tiit di karkar yi lox, waaye soo toogeek moom gis ne moom moo gën a lewet ak ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko war a royee tamit ci jikkoom, ci façonné boobu mu façonné personnalité am ba àgg foofu ci homme avec un grand H. Te liggéeyu chaque jour la loolu, da nga koy liggéey chaque jour. Yonentu wax na sallallahu alayhi wa sallam mu ne dee leen jooy lu bari tey ree tuuti. Waaye yow lu ñu wax rek nga xàqataay, lu ñu wax rek nga ree. Bàyyi mosuñu ko dégg mu xàqataay, dafay muuñ rek. Su demee ba nar a xàqataay, kokk kokk lay def pour naj xàqataay bi, parce que doomu aadama la. Yàlla indi lu ñu Mawlaana Cheikh Ibrahim malayka, indi wu ñu Cheikhu Tidiane malayka, indi wu ñu yonent bi malayka. Ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukumu ilahun wahid. Maag yéen benn lañ. Li ma wutaleeg yéen rek mooy révélation bi ñu wàcce ci man, yónni ma, loolu dong la. Mais su nekkoon malayka duñ ko mën a roy. Moo tax ñiy nettali karaama yi ak miracle yeeg yooyu di fa yàgg, waruñu faa yàgg, parce que loolu mënuñu koo roy yonent bi. Ay xarweer yi dañoo mën a roy yonent bi ci xarweer, mais mën nañ ko roy ci ni mu daan lekkee, mën nañ ko roy ci ni mu daan toogee. Mag ñi wax nañ ne xifzul lisaan salaamatul insaan, maanaam jamono bi ngay sàmm sa làmmiñ bari woo wax, mu ne ci nga rëccee, ci nga rawee. Da ngay raw su fekkee li ngay noppi bari na, da ngay raw. Yonentu waxoon ne tamit ne bi kasrati sumti takunul xaybat. Kii bi ma leen di wax léegi, charisme bi, wegeel gi, moom la Alaaji Abdoulaye, pour ngeen xam lan mooy wegeel, Alaaji Abdoulaye taawi Baye Niass moom la amoon, Imaam Assane Cissé moom la am, waaw, Imaam Cheikh Cissé mii moom la am, waaw, Senghor moom la amoon, Vladimir Poutine moom la am. Ñi ko am dañ leen a xàmme, ñi ko am dañ leen a xàmme, mais Berlusconi amu ko woon. Am na fii Sénégal ñoo xam ne amuñu ko. Moo tax motuñu njiit. Soo ko amut doo am njiit, doo nekk njiit. Respect, nit xool la rek respecté la, mooy da ngaa fonk sa bopp ba pare. Fonk gi nga fonk sa bopp, wóolu gi nga wóolu sa bopp mooy tax nit wóolu la.